أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه الطاهرين أجمعين، ورضي عن شيخنا الشيخ الخديم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñoo ngi yeesalaat ak cant sunu boroom, sant Cheikhuna Cheikh Ahmad al Xadim, di nuyu ak di ñaanal ki nga xam ne moo ko fi nekkal di a Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ñaan sunu boroom yàggal ko lool te wéral ko ba mu yeggale mboolem li mu naalal sëriñ bi te tàmbali yeneen te ànd ko bokk taalibe yépp. Di nuyu itam daayira Muqaddamatul Xidma bi nga xam ne ñooy taxawu jataay yu am solo yi di jataayi Ramadan yi ñu def fii ci jumaa ji, ngir di ci fàttaliwaat mboolem loo xam ne lu war a jariñ doomu aadama bi ci diineem ak ci àddunaam, di ko ko fàttali, di ko ko jàngalaat. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax ci taxawaay yooyu, di ñaan suñu boroom saxal ko te gën leen cee kàttanal ba lépp lu ngeen ci yéene suñu boroom may leen tawféex ba ngeen mën koo mottali ci barkeb sëriñ bi. Di nuyu bu baax a baax itam suñu gan gi nga xam ne moom la ñu am tey, Sëriñ Moustapha, di ànd ak moom ci thème itam bu ama am solo, ni nga xam ne thème yi ko fi jiitu woon noonu lañu amee solo ak yi koy toppaat. Di ñaan suñu boroom defal ñu lépp di njariñ. Thème bi nga xam ne moom la ñu jukki woon tey nag ngir mu fàttalante ci ak bokk taalibe yi mooy thème bi ñuy duppee almaalul xaraam wa xuturatuhu ala al fardi wal mujtama, mooy rek alal joo xam ne ju lewut la ak loraange yi mën a am. Alal jooju nga xam ne ju lewut la, loraange yi mën a am ci nit kenn ku ne, waaye loraange yi itam yi mën a am ci askan wi. Muy tam boo xam ne defe naa buñ ko tuddee rek ñëpp xam ne lu mat a waxtaane la te lu am solo la, ngir ñaari mbir. Xam naa solo su waxtaan solo si moom la ñuy bàyyi mu yeggale ko, waaye rek ñu xam ni jëmmi alal moom dajale ko ak wut ko ak ëpplante ci sax nag daa doon lu xew ci jamono, loo xam ni man ngaa jàpp ne des na sañ a wax ci lu ñuy juum ne lu ëpp ci nit ñi, li ëpp ci seenu dund ci loolu lañ koy def, mooy wut alal ak dajale ko ak di ci ëpplante sax léeg-léeg. Wa takaasurun fil amwali wal awlaad, na Alxuraan wax na ko, ak alhaakumu takaasuru xatta zurtumul maqaabir. Kon li muy firi mooy li ëpp ci nit ñi rek liñ mën a jàpp mooy seenug dund, li ci ëpp itam ci loolu lañ koy def. Kon nag lu toll noonu day jaadu ay jullit di waxtaane fan lan moo ci seen ay limite, fan lañ ci sañ a yem ak luñ ci sañut. Day jaadu tam ñu xam yan àtte ñoo ci lalu, wala yan àtte la ci shariatul islamiyya tëral. Ni nga xam ne lépp lu ab jullit def rek loolu da ciy jaadu, comme ni ñu ko Sëriñ Tuubaa jàngale, nga xam ne day ab jullit du sañ a def lu mu xamut lan moo ci àtteb sharia. Kon lu mel nii nga xam ne day labal lu ëpp ci suñu dund, day jaadu nag léeg-léeg ñu taxaw waxtaane fuñ ci war a yem, luñ ci sañ ak luñ ci sañut, ba suñu borom defal nu buñ koy am itam ñu am ko ci amin wu lew woo xam ne dinañ ko jariñoo ci loolu. Bu ko defee mu jariñ ñu fii ci àdduna, jariñ ñu ci àlaxira ji ñu jëm. Yàlla nañu ko suñu borom defal ñun ñëpp. Kon xam naa duñu guddal, dañuy jox Serigne Moustapha mi nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ko, defe naa jërta présenté waat dundam gépp daanaka mu di ko def ci jàng ak jàngale ak gëstu xam-xam. Moom la ñu tànnoon ngir mu waxtaan ak ñun ci thème bii ñu tudd. Ñu yaakaar ne kon su boobaa jox nañu mbir mi ki nga xam ne wax dëgg rafet nañ jort ci ne dina ko jooxee ci anam gañ ko doon séentoo incha allah. Ñuy ñaan rek ñu taaxirlu ko, kon déglu ko ngir li nga xam ne waajaloon na ko ci thème bii moo ndil ñu ko. Xam naa lu toll ci waxtu incha allahu lay doon. Di ñaan suñu borom moom itam mu kàttanal ko ba fam daan jaar ci mën a leeral, suñu borom defal ko tawféex lii ñuy séentu ci moom itam ñu amee ci ak leer ni ñu ko bëggee incha allah. Kon Serigne Moustapha.
Ñu jox la kàddu gi incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, way woor yi, way naafila yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara ci weer wu mag wii, di leen ci ndokkeel, di ñaan suñ boroom mu nangul nu suñu jaamu te jéggal nu suñuy rëcc-rëcc. Di ziyaara bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha al xalifat am lil muridin, ñaan Yàlla suñ boroom mu yàggal ko fi te boole kooku wér. Di ziyaara dairat muqaddamatul xidma bi nga xam ne ñoom ñoo murabata fii ci jumaa ji, di fi liggéey liggéey boo am solo ci diine ji ak ci dund gi. Thème bi almaalu alxaraam wa xuturatuhu ala alfardi wal mujtama. Alal ju xaraam, alal ju xaraam mooy alal ju lewut, alal joo xam ne jullit bi sañu koo jëfandikoo. Alal ju xaraam jooju yan lor la am ci jëmm ji nga xam ne moo ko fàggu, waaye it yan lor la am ci askan wii nga xam ne fi la nekk, nekk ak ñoom. Foofu ñu wax ne suñ borom ci suratul maida dafa wax ne: yaa ayuha alladina amanu innama alxamru walmaysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsum min amali shaytaani fajtanibuuhu laallakum tuflixuun. Innama yuridu shaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi alxamri walmaysir wa yasuddakum an dikri llahi wa an alsalaa fa hal antum muntahuun. Sadaqa allahu alazim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne li inna li kulli ummatin fitna wa inna fitnata ummati fi lmaal. Aaya bi ma jàng mu nekk ci suuratul maida. Suuratul maida sax boo ko settantalee li ci dikk lépp ci ay xibaar waxi suñ boroom, da ngay gis ne lekk gu lew gu dagan ak lekk gu daganut dafa suñ boroom di càmbar. Waaye it gis nga fa muy mujj, lislaam dafa lëkkale lekk ak comportement nit ki, li muy lekk ak li muy jëf. Tax fekk nga fa yahud, suñ boroom di wax ci ñoom ak ni mën a wuti alal, di ko wuti ci bunt bu ne. Waaye gis nga it seen jikko yi nga xam tudd na ko fa ci yàq, ci noonoo jullit ñi. Kon nga xam ne lëkkale gi suñu borom di lëkkale aw lekk ak comportement, damay wax ne da nga ko fekk ci saar woowu bu baax a baax a baax. Sa aaya bi suñu borom dafa tudd ñeent, gégale ko ak ñeent, tudd ñeenti mbir yoo xam day jur ñeenti mbir. Bi mu ne yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, damay wax ne boobu woote woote tagg la, woote tagg la boo xam ne ku ca bokk saa boo ko déggee jege sil ne ko yaa rabbi maa ngi nii, loo dikkale ma def ko, loo aaye ma ba ko. Mu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, innamal xamru, da koo diisal lool, tënk ko, dama ne sàngara, wal maysiru ak kart, wal ansaabu ak tuur deret di jaamuy xërëm, wal azlaamu ak di gisaane.
Rijsun min amali sheytaan, na sobe la, yëmut ci sobe, di sobe soo xam ne yëfi seytaane la. Daal di wax ne fajtanibuuhu, mooy baleen ko, ndax bagi laallakum tuflixuun, seenu texe mi ngi ci bagi. Suñ boroom nag buy wax baat bu mu wax bu ne peese ko, la ca war a nekk ci maanaa moo ca nekk, fa mu war a tege la tege. Dafa gegale ñeent yi di sàngara, di carte, di jaamuy xërëm, di gisaane, mu ne wattandiku leen ko, baleen ko, ndax bagi seenu texe ci la nekk. Dikkaat wax ne innama yuridu sheytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fi alxamri wal maysir wa yasuddakum an dikrillahi wa an salaa. Ndax bu ngeen ko bawut kat, ñeent yi la leen di jural: al adawatu, noonoo seen diggante, bal ba al bagdaau, bañante, saddu an zikrillahi, bu dox seen digganteeg tudd Yàlla, wa ani salaa, dox seen digganteeg julli. Kon noonoo ak bajante ak dëddu tudd Yàlla ak bàyyi julli, yii la leen jural. Te inna salaata tanha an alfahshaai wal munkar wala zikrullahi akbar. Julli bi nga xam ne fii yaa ngi koy def, mu nekk sa garde-fou yi dox si digganteeg lu bon, sa lu la yóbbee nga bàyyi ko, seytaane mi la yóbbu nga bàyyi ko. Saa boo tuddee Yàlla, seytaane dem, seytaane mi dox sa digganteeg dootoo tudd Yàlla, kooku ma nga lay yàqal yàqal goo xam ne amut fu mu yem. Moo tax alal ju xaraam day yàq diine diggante nit ki boroomam, day yàq it aw askan, ndax day génne barke ca koom-koom ya, di mabb jikko ya. Mu nekk nag lu fasu foofu, ndax bëgg alal suñ boroom dafa mel ne da koo mooñaale ak doomi aadama. Mu wax ne baada audu billahi min shaytaan rajim: zuyina linnaas xubbu shahawaati min annisaai wal banin. Damay wax sax ne doomi aadama ku xir gi nag da ko jëlee ci maamam aadama, ndax day wax ne ni ko sëriñ bi di waxee ci Maxaaliqu Niiraan, cosaani mooy yi rëy la ak kañaan ak xir. Xir nag moo génne woon suñu maam ja ci aljanna, waaye xir moomu dafa bàyyiwul njabootam gi, dafa bàyyiwul njabootam gi, nga xam ne kon bëgg alal dafa nekk lu sax ci ñoom. Moo taxit diine fokk nag mu dikk, loolu nga xam ne dafa mel ne xariza loo xam dafa cosaanu ci bindub doomi aadama, mooy tax diine ñëw di ko yar, di ko encadré ba du yàq ak niteem. Nga zuyina linnaas xubbu shahawaati, borom bi nee na nit ñi dañoo bind, dañoo def ci ñoom, dañoo def ñoom bëggi bànneex yu bànneexu yi, yu mel ne bànneexu yi mu ne min nisaai wal baniin. Gis nga, du bëgg sax jigéen képp yem ci, waaye jigéen ke doom lañuy bëgg. Wal qanatir al muqantara min alzahabi wal fidda. Koom it duñ ci bëgg sax benn ak ñaar yem ca, waaye dañ ciy bëgg lu bari, ay kees yu bari yu ñu duy. Duñ bëgg xaalis yem ci, waaye dañuy boole min alzahabi wal fidda, dañuy boole bëgg xaalis di bëgg or. Wal xayl, bu dee waruwaay sax duñ ci bëgg benn bu man la ko tax a jóg, déedéet. Wal xaylal musawwama, dañ ciy am excès, ay waruwaay yoo xam ne day mel nu ne ci taar ak i màndarga, waaye duñ ci wal an'am, dañ ciy boole di bëgg ay jur, ay xeeti jur wane sax ci jamu kasra. Wal xars, bëggi tool boole ci. Moo tax borom ne zalika mataaul xayaati dunya, lii kay mooy àddina, lii nag mooy àddina lépp, lii moom ku ko bëgg bëgg àddina dëgg. Waaye nag wallahu indahu husnul maab, Yàlla nag la ne fa moom moo gën. Moo tax fukki diine ñëw, alquran ñëw, sharia ñëw, bëgg-bëgg bi nga xam dafa cosaanu ci doomi aadama te ak xirub cosaan lal ko, te ma di ci am excès, di ci ëppal, fokk sharia di cadré waat ko, yar ko, ba mu yem fa mu war a yem, ba nga xam ne incha Allah du yàq diineem digganteem ak boroomam, waaye du yàq addinaam. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis waxoon ne xeet wu nekk am na fitna, waaye fitna sama xeet yi moom ci alal la nekk. Ndax bu ñu seetloo àddina, bokk yi, alal ci la nit ñi di booloo, ci la ñuy tasaaroo. Daanaka musiba moo dégg ci àddina Na nga ko settan lu baax ci taarix ba fi tey, alal ma nga ca biir di boole nit ñi, di leen tasaare, di dugal jàmm, di ko rocci. Moo tax alal lu danger la. Kon bëgg gi dafa cosaan doomu aadama, waaye it suñ boroom it alal dafa danger, ndax suñ boroom dafa lëkkale li ngay lekk ak li ngay def, li ngay lekk ak li ngay def. Foofu kon alal lu doy waar la, lu danger la, ndax li nga lekk bu dee lu lew ngay def jëf ju baax, bu fekkee li nga lekk daa lewut ngay jëf jëfi safaan. Kon foofu moo taxit sharia loolu du ko caaxaane, fokkit mu taxaw temm ci doomi aadama ji nga xam ne dafa ñëw ci kaw suuf, suñ borom bind ko ngir mu nekk kuutaayam ci kaw suuf, fokk mu yar ko, cadré ko ba nga xam dana mën di lekk kon lu baax lu lew, ndax Yàlla bokk muy mën a jëf li ñu taamu ci moom, te mooy di jaamu Yàlla, di def jëf ci baax, di dox digganteem ak lekk loo xam ne lu xaraam la, ndax muy wattandi ko bokk jëf ji fi safaan, ndax li tax ñu indi ko fi mooy mu nekk xalifatullahi fil ard, kuutaayu Yàlla ci kaw suuf, ci dundal suuf ak leeral suuf. Kooku daañ ci ñëwaat. Te it alal it dafa lëkkaloo pas-pas, pas-pas di ci fecci ko, pas-pas di ci dëgëre, ndax ñëw na ci xadiis sallallahu alayhi wa sallam di wax ne nit ki ci biirub ndeyam la suñ boroom di noppee ñeent ci moom. Ibnu Abbas di wax ne furiga ila ibni aadama min arba: xalqihi wa xuluqihi wa rizqihi wa ajalihi. Ñeent yi suñ boroom da cee noppeeg jaam bi laata muy génn ñëw ci àddina, mooy bindam nu muy mel, bindam nu muy mel, ku xees la, ku ñuul la, ku gudd, ku gàtt la, góor la am jigéen la. Xuluqihi, jikkoom nu muy mel, jikkooy texe la wala jikkooy texee di la. Waaye it rizqam, wërsëgam nu muy toll, li ko suñ borom nattal rek lay am, du am lu ko ëppati. Ajalihi, ab gàppam fu muy yem, dund gi ko suñ borom nattalit képpit lay dund yem ci yiis suñ borom da cee pare laata doomi aadama ñëw ci kaw suuf. Kon su doomi aadama ñëwee ci kaw suuf di dox doxiinu buntub wut bu ne mu fëgg ko, di wute nu ne ngir lu mu gën a bari mu gënal ko. Bu fekkee loolu dajaa sax te tuubu ko, kon pas-pasub diineem ma ngay firiku ci lii, ndax war naa gëm ne Yàlla moo natt wërsëgam, am nu mu ko tollale, te noona du ko ëpp mukk. Bu fekkee ne doxul woowa doxin, waxul woowa waxin, kon pas-pasam ma nga yàqu digganteem nga boroomam ci wet googu. Yonent sallallahu alayhi wasallam waxaat ne inna ruuxa al amin qad alqa fi rawcihi annahu lan tamuuta nafsun xatta tastawfiya rizqaha fa ajmilu talab. Ne Jibril ci boppam déy na ma ne benn jaam du faatu lu dul mu lekk wërsëgam ba mu jeex. Benn jaam du faatu lu dul mu lekk wërsëgam ba mu jeex. Kon fa ajmilu fi talab, rafetal leen lu ngeen koy sàkkoo. Kon yooyu yëpp buñ ko boolee, daañu gis ne mbirum wërsëg jeexitam ci diine, jeexitam ci àddina, waaye it mbirum wërsëg it aw wutiinam nu mu jeexital ci pas-pasum nit, ci dëgërul ko wala mu di ko woyafal. Bokk yi, lan mooy almaalul xaraam? Lan mooy alal ju araam? Lan mooy alal ju araam? Boroom xam-xam yi ci istilaax ñuy wax ne kullu maalin xarama sharcu ala xaaizihi al intifaa bihi bi ay wajhin min al wujuh. Bépp alal boo xam ne sharia dafa aaye ki ko yor jariñoo ko, kooku alal ju araam la ci moom. Bépp alal boo xam ne sharia araamal na ci ki ko yor mu jariñoo ko. Suñu ñëwee ci xeetu alal yu xaraam yi, bari na lool lool lool, ndax jamono bu njëkk day ñëw fent xeeti amiin yoo xam ne, fent xeetu amiin yoo xam ne moo tax alal di araam. Bu ñëwee ci xeeti alal yu araam yi, mënees na ci tudd yii: Ma tudd ko yóbbu ba mbëstal ko te dem tuuti ci ay détails. Riba alal ju aram la, alal joo xam ne danga koo fàggoo ci pexe, alal joo xam ne danga koo fàggoo ci wor ndénkaan, alal joo xam ne danga koo fàggoo ci bañeen jox nit ki àqam ji nga ko ameel, ba ci sax bañ azaka wala sax bañ impôt. Alal joo xam ne sobe la, nga xam ne jullit du ko moom, du ko jariñoo. Alal joo xam ne nit ki mi ngi ko amee ci dog aw yoon, di dogale aw nit di ko nangu. Alal joo xam ne mi ngi ko fàggoo ci di yalwaan te lu dul aajo, lu dul lor. Alal joo xam ne dangaa amee nit bor ba noppi téye ko di ko lekk bañ koo fay. Alal joo xam ne jullit ak jullit ñu ngi jaayante, yeewaguñ seen mbir fenn, wala ñu jëndante yeewaguñ seen mbir fenn, nga ñëw ci biir njaay ma di ci jaay yow bi maanaa, wala ci njënd ma ki bëgg a jënd nga ñëw di fay lu ëpp, nga ñëw di fay lu ëpp, wala sax nga dugg ci bëgg ko yàq, wala kiy jaay wala kiy jënd. Alal jooju ciy génne ba tey bokk ci alal yi nga xam ne lewut. Nekke noonu muy waxaale mook mbokkum jullitam, waxaale ga daanuwut, nga dikk ci biir yow it di waxaale, amaan nga yokku njëg wala yu mel noonu. Ba tey bokk na ci riche, mooy kooj, fab lu baax jaxase ko lu bon ngir yokk sa am-am, wala lëntal portable bi du am réseau, nga def ci ay pexe ba muy am réseau ti waa ji bu ko jëndee dem ñàkk. Di wax lu dul dëgg ak di wuruj ba alal dikk. Tere bañ a joxe azaka, alali azaka joo war a joxe, alal joo xam ne lewut nga di ko blanchir, li wax blanchir d'argent, maanaam masla ma tali alal ju bàyyi ko fu lewut, lu mel ne drogue, nga fexe ba am ci alal ba noppi di ko jéem a sellal ci anam yi ñuy raxase alal. Jumbul daan ci ñëwaat. Di manipuler ay compteur ci courant boo xam ne amoo ci àq, wala ci ndox nga di ko manipuler ay compteur, di ko di jëriñoo loo xam ne bokkut ak la nga fay. Di sàcc connexion ci portable nit wala ci beneen barab. Yépp xeeti alal la yoo xam ne heure yi liggéey yi nga war a liggéey nga di ko wàññi te teewul lañ lay fay ñu ngi la koy jox. Naka noonu docteur bi nga xam ne day def loo malade bi ay analyse, wala mu di ko bindal ay ordonnance yoo xam ne malade bi soxlawu ko ngir amaana lam cay am ca pharmacie ba wala yu demee noonu. Xeeti feeti fecc yii ñuy organiser, lu ca génne ci ay koom, yooyu alal yu léwut la. Jumtuwaay yi nga xam jumtuwaay yi fecc ko way la, luñ ko luyee lu ca génne alal ju lewut la. Lu mel nekk njabar, lu mel ne gisaane, lu mel ne xeeti concours yi nga xam dañ koy def ci rajo wala télévision, kenn ku nekk woote, léeg-léeg sax minute bi liñ di koy jaayee moo ëpp li muy jar ci ordinaire. Ku nekk woote, alal dañuy dayale buñ jógee jënd ci benn cadeau jox ko benn waaye ne ko yaa gañe, la ca des kër gi nga xam moo yor wàllu communication bi ak ñi nga xam ne ñoo organiser concours jël la ca des. Yooyu xeetu musaabaxa ba tey alal yu lewut la. Ger ak lu mel ne carte, xeeti carte, ak lu mel ne li ñuy wax billet malaki, mooy alal ju ñëpp bokk nga fab ko mennum yow. Yii lenn dong la ci, boo ko toppee mat na fanweer ak nangam, te lenn képp la ci li nga xam ne ay alal yu lewut da ciy bàyyi ko. Te yonent sallallahu alayhi wa sallam cim njàngaleem waxoon na ne man iqtataa xaqa mri'in muslimin bi yaminihi faqad awjaba allahu lahu nnaar wa xarama alayhi aljanna. Yëfi jaambur, yëfi jaambur, alali jaambur, loo ca fab, loo ca fab te neexu ko, na nga xam ne sa boroom waral na ci yow safara te it araamal na ci yow aljanna. Alali jaambur loo ca fab te neexu ko, sa boroom waral na ci yow safara, araamal ci yow aljanna. Ba mu ko waxee saxaaba yi, mbir ma ñor leen lool.
Ndax ñoom bu Rasulullahi daan jàngale, day ubbi seen bunti xol yi ak bunti xel yi ba léppi leer, buñ fa jógee dox ca. Foofa am ku ko laaj ne ko: wa in kaana shay'an yasiran ya rasulallah, donte sax lam ca coppati tuuti la, ndax noonu lay demee? Mooy suñ borom day waral ci moom safara, araamal ci moom aljanna. Mu ne ko: wa in kaana qadiban min arak, donte sax bantub soccu la, donte bantub soccu la ca lu tolloon la ca jël, lii ma wax moo ciy mujj. Kon gis nga sharia ni mu diisale mbirum alal ju lewut ju araam, ndax li ma wax dana màbb diine diggante jaam beek boroomam, dina màbb askan wi mu nekk, daañ ci dikk. Ak yooyu ma lim, daañ ci ñëw ci wàllu carte. Bokk yi, carte dafa évoluer ba nekkatul am po. Amaana mu nekkoon po moo xam dañ ci jeexal waxtu di ko noppaloo yu mel noonu, waaye tey carte entreprise la, ay société la ya yoo xam ne ñu ngi ci àddina yi fépp. Nga xam ne lu entreprise di laaj ci ay logistique ak ay moyens, dañ koy def ngir samp entreprise yi carte. Te suñ borom day, gis nga li mu waxoon: innamal xamru wal maysir. Lëkkale gi lëkkale rek xamr, sangara ak carte sax dara la, ndax dañoo bokk effet bu ñuy def ci nit ki. Ndax ñeent yam ca gégale wax ne moom lay jur, ñoom ñii dañuy ànd di ko jur. Carte, bokk yi, dafa yaatu léegi nag te xeetoo lool. Xawee su la xam ñaata façon carte sax moo am ci àddina, waaye it day xaraam. Ndax soo demee ci fuqaha yi, dañ naan: kullu laibin yushtaratu fihi gaaliban an yaxuda algaalibu shay'an min almaghlubi fa huwa qimaar. Mépp po moo xam ne charte ba mooy ki gañe day jël ci keñe gañe dara, ne na kooku wuure la tudd, carte la tudd, carte la tudd. Carte nag, ni ma ko waxee, entreprise la yu mag yoo xam ne mën na maa wax sax ñoo ëpp alal faf ci àddina. Ndax lan? Ndax dañuy investir tuuti di gañe lu bari. Kër yi ëpp alal ci àddina, danga ko fekk ci carte yi ñuy carte nii, di ko fekk ci ay boule ak i doom, di ko fekk ci ay fas yuy daw, di ko fekk équipe yuy football, équipe yuy basket, di ko fekk fu baree bare. Te carte yooyu sax nga xam ne mooy kartu tubaab yi, mooy carte gi ëpp alal, gi ëpp li mu jël ci doomi aadama. Carte boole ñaar, ki gañe du def dara, du investir dara. Surtout carte léegi nga xam ne sa portable nga yor kese ak sa connexion, mel noonu yaak moom, portable ak connexion ak sa jëmm ci ngay lijjanti xaalis. Ba noppi carte li ko tax a bon mooy day jël ci ko ñàkk ak ku am, xàmmeewu leen. Bokkut ak sax yeneen, ndax am na yoo xam ne jombul ku am dara rek, waaye carte moom ki gën a néewal ak ki gën a xam xàmmeewu leen, kenn ku nekk dana fab loxoom def ci sa poche. Fii ci réewum Sénégal nag, mbokk yi, ku wax wax ci sa bopp. Sénégal carte dafee dox te bari xaalis. Am na kër gu fi nekk gu ñëpp xam, muy këruk état, di entreprise bu mag boo xam ne li muy génne ci alal bari na lool lool. Néew da nga gis sax entreprise boo xam ne day liggéey di jaay wala mu jënd ba noppi di génne alal yu toll noonu. Entreprise la boo xam ne li muy génne ci alal day def ci gafaku état lu baree baree bari, nga xam ne secteur yu baree baree bari da ciy intervenir. Lu mel ne wërgu yaram gi, lu mel ne njàng mi, lu mel ne mbënd mi, lu mel ne ñi nga xam ne njaboot gi nga xam ne ay musiba da leen a dal, Ay catastrophe yu mel noonu day intervenir foofu. Di wax na it bokk na ci liy jàppale état bi ci xeex ak ñàkk, xeex ndóol, moom entreprise carte googu, te carte lay def. Kenn ci ay responsable tam, jërul ma wax turam, wax na ci benn discours am di ko melal, di wax ne, di ko tuddee c'est la mamelle de l'économie du Sénégal, weenu rat, weenu rattu économie réew mi la. Waxaat feneen de di wax ne c'est une vraie vache, c'est une vraie vache à lait pour nous. Nagu ratt dëgg la, nagu ratt dëgg la, ndax lu muy génn ci alal ci lu teew ci bari. Li ci firnde day wax ne 5 at yi mujj yi, li ko tàmbalee 2014 wala 2014 ba ci 2019, 5 at, chiffre d'affaires am daa jóge na ci 40 milliards dem ci 200 milliards fi 5 at. Kooku alalam bari na. Kenn ci ay directeur général am ci benn déclaration 2022 nee na gagné na ci 266 milliards, te li mu doon sàkku sax du woon loolu. Li mu doon sàkku mooy 256 milliards kese, nga xam ne ko yokku na 10 milliards. Nga xam ne kon ni ñu ko waxee, ni muy dugale alal dafa bari. Di intervenir nag ci secteur yu bari nag ci réew mi. Ñu ngi ko fondé woon ci 1966. Nga xam ne ay kiosque la samp fu ne ci réew mi nag, ay kiosque fu nekk di fa jaay ay këyitam, nit ñi di ko jënd. Lu mat 100, lu mat 1200 kiosque, lu mat 14 ay agence ci réew mi. Entreprise yi desit, ndax société yi nga xam dañuy carte ñoom it, ñoom ñëpp it moom mii moo leen ko fa coiffé, moo joxe licence, moo leen di réglementé. Donte nga xam ne sax mi ngi ne dana aar gone yi, ndax def na ay loi yoo xam ne dañuy interdit ku amul 18 ans du fa dugg di carte, ku amul 18 ans du fa dugg di carte. Wut it ay vigile wala ay agent yoo xam ne nee nañ dañuy garder ba nga xam ne ku wërta dugg doo fa dugg ak yu mel noonu. Waaye wax na rek entreprise carte la gu bari alal goo xam ne état dina jàppale état bu baax a baax a baax a baax ci ay liggéeyam. PMI ñëpp dégg nañ ko. PMI nga xam ne PMI benn entreprise bu France la boo xam ne mi ngi installé ci 40 pays, 40 pays ci monde bi. Afrique de sowu jant gi am nañ ci 14 pays yoo xam ne ñu nga fa di jël alal, di jël alal. Kon gis nga carte ni mujj a nekkee barabu liggéeyukaay, comme entreprise, comme usine, comme société boo xam nit da ciy xëy di wàcc. Waaye li ma wax moom de bokkut ak entreprise yi nga xam dañuy liggéey ay bagages di jaay ak a jënd. Moom ci carte rek lay amee xaalis, te carte moom investissement moom bariwut. Moo tax waaj day wax ne nee na petit investissement, petit maanaam investissement bu ndaw rek, course bi dal di daw, ñu dal di générer ay alal yu dul jeex. Noonu la koy waxee ci discours bi. Bu ñëwee ci ndaw ñi ak carte gi, ku seetlu xam ne ndaw ñi lu ëpp ci ñoom ñu ngi ci carte gi, lu ëpp ci ñoom ñu ngi ci carte gi. Fi ne nii ñu fonke football di niru ne football lañ fonk, déedéet. Ku ci bokk nee na ma fi ne do fonk football kese de. Lu ci bari ci ñoom ni ñuy concentré woo ci télévision yi ak ci internet bi, dañuy carte, dañuy application di carte, di teg di gagné, di teg di perte. Nga xam ne boo ko dee xool daañ ñëw ci jeexit yi, yàq na lu baree baree bari. Am na benn étude boo xam ne Géopole boo ko def, tudde ko jeu d'argent dans les capitales de ouest africain, maanaam carte xaalis mi ci Ci kap dëkk yu mag yi ci Afrique sowu jant. Njàngat boobu day wax ne 54%, 54%, lu ëpp xaaj ci ndaw ñi nga xam ne diggante 20 ans wala 17 ans ak 34 ans, 17 ans 34 ans, lu mat 54% yi nee nañ ñoom mas nañoo lekk xaalis ci carte gi, lekk ci lu bari wala nga lekk ci lu néew, waaye lim bu toll noonu ñu ngi ci carte gi, nee nañ lekk nañ ci xaalis. Kon njaboot gi ñu ngi carte bu baax, ñu ngi carte bu baax. Mu wax ni it ndaw ñooñu soo ko defee ñeenti xaaj, ñett yëpp seen carte ñu ngi ko jaarale ci téléphone yi ak connexion bi. Moo tax baraada koy gis ndaw loo gis muy sol lu rafet, sonn lool ci am portable bu baax, nga gis ko muy ku yiw di dem ak dikk naan cell, bu toggee tuuti fi yow mag daal jug dem fatu, nga defee ne kii ci lu wér dekk, déedéet, ci carte rek la nekk. Moo tax fii ne nii loolu nga xam ne alal ju lewut la, ñu baree baree ñu ngi ci biir entreprise yi yaatu lool. Wax naa la ne entreprise yi nga xam ne ñoo ko yor kenn xamut nuñ toll, te it bokk sax ci entreprise yi nga xam ñoo ëpp alal, ñoo ëpp alal. Kon ñu xool bokk boobaa kon suñ digg ak carte. Te sallallahu alayhi wa sallam li mu jàngale, innama al xamru wal maysir, sàngara la ko lëkkaleel. Moo tax foofu fokkit kon ñu jëmaat ci njaboot gi, laa biir leen, yaral leen bu baax, ba lii nga xam ne buntub liggéey la. Am ñoo xam ne jàngatuñu, am ñoo xam jàngatuñu métier, am ñoo xam xëyatuñ fenn lu dul wut portable ak connexion di carte di am as tuut. Bu ñu amee dara tey, bu ëllëgee ñu ñàkk ko, bu ëllëgee ñu wutiwaat ko. Daañ ci ñëw sax. Carte bi ci des mooy ar rashwa, mooy ger. Ger day dañ koy taarif ci istilaax yun di wax ne maa yuta li ibtaali xaqin aw ixqaaqi baatilin. Li nga xam ne des koy joxe ngir fekk fu àq nekk ñu fexe ba gàllankoor ko du génn, wala fekk fu neen nekk ñu fexe ba def ko àq génne ko fa. Alal jooje ñu fa joxe moo tudd ger. Ger nag lu Yàlla sib la ci Alquran karim, Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moom it sib ko ci Alquran karim, mu yàq diine di yàq àddina. Alquran day wax ne: yaa ayyuha alladina amanu laa taxunu Allaha wa rasulahu wa taxunu amaanatikum wa antum taalamuun. Ndax ki nga xam ne dañ koo liggéeyloo fi barab, di ko fay fa barab ba, kooka kenn wërta ñëw di ko neexal mu am lum lay defal. Kenn wërta ñëw di ko jox ger ngir mu am lum lay defal. Benn muy loo xam ne yow yeyoo woo ko, mu fexe ba nga am ko. Ndax bu la signalee loo xam ne yeyoo woo ko, wala mu validé la loo xam ne yeyoo woo ko, wala mu génne la kayit woo xam ne yeyoo woo ko woon, su boobaa kooku ma ngay def xiyaanatul amaana, ma ngay war kóllëre. Kooku ger daañ ci ñëw ak i jeexitam. Suñu borom bi nga xamee ne mi ngi xas yahuud yi ci saar wii ma wax, Suratul Maida, nga xam saaru ñam la, te ñoom ñu xam leen ci lekk lu lewut ak am alal di ko wuta nu ne. Lëm leen wax mooy sammaauuna lil kazibi akkaaluuna lis soxt, ay lekkkati ger lañu, ay déglu ko ci lu dul dëgg lañu. Lu ñu leen wax ci yonent bi ak ci diine lislaam ak saxaaba yi lu dul dëgg mën nañ koo gëm, ndegam aw ñaawteef la. Waaye akkaaluuna lis soxt, gannaaw seen daraja mooy lekkkat yi ger, ñooñu fokk ñu nekk sammaauuna lil kazib, ak déglu ko tudd lu dëgg, ndax li ñuy lekk moo ko waral. Tax da nga dem ba gis ne benn ba qiradata wala xanaazira wa abada taaxut, suñ borom di leen misaal ci ay mbaam xuux, misaal ci ay golo ak jaamukatu ay neen. Kon yonent sallallahu alayhi wa sallam moom it ci ger mu wax ne laana allahu rashi wal murtashi, Yàlla rëbb na kiy ger ak ki ñuy ger. Rëbb mi yëmul sax ci ki ñuy ger, waaye ki koy ger moom ci boppam ngir am njëriñ lu mu yeyoowut, kooku ci boppam suñ borom rëbb na ko. Laana allahu, Yàlla rëbb na ar-rashi, kiy ger, wal murtashi, Ak ki ñuy ger, ak ay ahadis yu bari yoo xam ne ñëw na ci foofu. Am na benn xadis boo xam dugal na sax war raishi. Raish mooy koo xam mooy dox diggante, mooy courtier bi dox diggante kiy joxe ger bi ak ki ñu koy jox. Ñoom ñëpp suñ borom rëbb na leen, te rëbbum Yàlla suñ borom lu rëy la. Dafa am benn kenn ci jamono Yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy wax Ibnu Lutbiya. Ibnu Lutbiya, Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa am liggéey bu mu ko doon liggéeyloo ci azaka yi. Xanaa mu dem ab diir dikk, delsi ci liggéey boobu, am lu mu jox Yonent sallallahu alayhi wa sallam, ne ko lii de moom sa alal la. Daal di teg ci wetam fab leneen ne lii nag moom man lañ ko may addiya. Ne ko lii sa alal la, lii nag man lañ ko may addiya. Rasulullahi ne ko sallallahu alayhi wa sallam, wax nañ ne dafa yéeg ci kaw minbar bi, su masaan wax, bëgg a wax lu jot loo xam ne day dajale saxaaba yëpp, day yéeg ci kaw minbar bi xutba. Bokk na lam leen xutba mooy: képp koo xam ne jëfandikoo naa ko di ko liggéeyloo ëpp liggéey, mu dem nëbb ca lu toll ne ab puso lu ko ëpp, mu fab lu toll ne puso wala ko ëpp nëbb ko, ne xam ne kooku xuluul la, mooy kuy yong la, mooy kuy fab alal ju moomut la. Te it yawmal qiyaamatil akbar dina ko génne fi kanamu Yàlla. Daa di wax ne ki nga xam ne kii dama koy liggéeyloo, mu dikk naan ma lii maa ko moom. Afala qaadta fi bayti abika wa ummika fa tanzuru ayuhda laka? Kon tee ngaa dem toog sa kër ndey ak sa kër baay te xool ba xam daañ la jox addiyam déet. Duñ la jox dara. Kon liggéey biñ la doon liggéeyloo moo tax lii. Kon liggéey bi lépp ki la ko liggéeyloo moo ko moom, waaye yow moomoo ci dara. Buñ dee seetlu bokk yi wàllu alquran ak xadis ak yoon sallallahu alayhi wasallam siiram ci mbirum alal yu lewut, dañ koy taral. Mbugal mu tar lañ ciy diggee, tëkk bu diis lañ ciy diggee. Waaye alal moo toll noonu ci àddina, ndax moom mooy asabul xayaat, mooy si digg nga xam ci la lépp di dox. Kon fokkit sharia li ko tax a jóg mooy organiser dund gi ak yar doomi aadama yi. Kon fokkit mu dikk ci loolu ci anam googu, rawat na alal foo ko fekk bakkan da koy aar, dafa bakkan da koo bëgg lool. Moo tax kuy wax ak bakkan fokk nga di ko diisal ndax mu mën a dellu gannaaw. Bokk yi, rashwa di ger dafa bokk ci kabairu zunub, mooy bàkkaar yu mag yi. Yeneen ci la musal. Rasulullah di ko limaale ba tey as-sab'ul mubiqaat, juróom-ñaari mbir yi nga xam day alak doomi aadama. Kabair zunub yi, bàkkaar yu mag yooyu, wala juróom-ñaar yooyu nga xam day alagi, mu bokk ci shirku billahi, bokkaale Yàlla, bokkaale Yàlla, bokk ci sixru, jabar, jabar, bokk ci ar rashwa, ger, bokk ci qatlu nafsi, rey bakkan, bokk ci riba, lekk riba, bokk ci xasful muxsanaat, te mooy jigéen ju deful wax waxul nga di ko tuumaal ci aw ñaawteef, bokk ci it lekk alal jirib. Juróom-ñaar yi ñooy juróom-ñaar yi Rasulullahi tudde ci turum, ci tudde boppam, as-sab'ul mubiqaat, juróom-ñaar yi alagi. Gis nga lekk ger dam nekk ci biir, kon lu mata way wattandiku la. Bokk yi, fii ci réew mi ger ana ñiy def ay étude, rapport boo xam ne OFNAC moo ko génne ci 2023 bi, di càmbar mbirum ger ci réewum Sénégal. Sénégal mi ngi ci ñeenti tëb la yoo xam ne benn bu ci nekk baaxul ci réew moo xam ne 95% yi ay jullit lañu. Ñeenti tëb la. Dañu wax ne 2016 ba léegi Sénégal mënut a génn li ñuy wax zone rouge, te mooy tëb la bu xonq bi, mënu koo génn mukk. Nga xam ne ci wàllu ger, nga xam ne mënut a fexe ba génn foofu, génn ci ger depuis 2016 ba léegi. Ñu teg ci ne mi ngi ci liste bi bii lim réew yi nga xam ñoo yées ci wàllu blanchiment d'argent.
Te mooy raxas xaalis bu salte. Sénégal ma nga ca huitième place ba ci liste ba. Dolli ci Sénégal ma nga ci 70e place ci ger ci limub 181 pays ci àddina bi. Teg ci ne Sénégal may nañ ko notu 43 points ci watat ci xeex ger ci biir 100 points yi ñu koy laaj. Kon de Sénégal kon moom mi ngi ci ger bu baax, te it xóotu na ci ger it nag. Loolu rapport boobu OFNAC moo ko génn. Soo demee it ci organisation bi de Transparency International te Forum Civil nekkal leen fii, seeni rapport ba tey génn na ci. Sénégal ci enquête bi dañuy wax ni 75% sénégalais yi ñoom ñëpp ànd nañ wax ne ah kay ger bi ci réew mi jéggi na day. 75% dund nañ ko, yëg nañ ko. Ñu wax ne Sénégal dina perte 148 milliards par at ci am ger, 148 milliards par at dina ko perte ci ger, nga xam ne mooy 25% ci production intérieure bi, mooy PIB. Waaw, ndax ki ñëw am lu muy sàkku, ñu war ko cee laaj 100 000 francs, mu jox la 25 000 francs nga def sa poche, jox ko këyit wa mu dem, kooku état rek moo perte. Moo tax dina perte ba perte lu toll li nga xam ne mën naa liggéey lu baree bare ci réew mi. Ba tey ci rapport boobu, 93% ci Sénégalais yi wax nañ ne dund nañ ger ñoom, joxe ko wala ñu jël ko. 93%, nga xam ne réew bi 95% yëpp, 95% yëpp ay jullit lañu. 93% yi saxal nañ ne ci étude bi ñu doon def ci groupe bi, ñoom de dund nañ ger, jël nañ ko wala joxe nañ ko. 71% yi ci enquête bi dañu wax ne ger moom ci état la nekk, dëgg dëgg ci état la dëkk. Waaye 53% yi nee nañ déedéet, ger ci état, ger ci population bi ñoom ñooy waral ger gi, ñoo koy def. Ñu wax ne ba tey 95% ci ger bi mi ngi jëm ci administration bi, surtout jëm ci wàllu sécurité. Sécurité am na lu mu ci am lu bari, santé wér-gu am lu mu ci am, njàng mi am lu mu ci am, ku ci nekk ak pourcentage bi nga xam nga ko ci ger. Xëy na waxtu yi du maye ñëw ci détail yooyu yëpp, waaye ñu ñëw ci bi ñu leen laajee enquête sénégalais yi, lan moo waral ger, lan moo waral ger bi, li moo waral ger bi, 72,8% dañu wax ne jikko yàqu yi la. Gis nga kon ñoom ñi yor jàngoro ji xam nañ jàngoro ji lu ko indi. 72,8% dañu wax ne jikko yu yàqu yi la. Am 27,2 yoo xam dañuy wax ne 27,2% dañu wax ne liggéey yi li ñuy fay nit ñi moo néew, moo tax ger gi di yokku. Nga dem ci wàllu li ñu wax, ñi wax ne réer a tax nit ñi dañoo jàngut, ñoom it toll nañ ci 18,7%. Ñi wax ne maanaam ñàkk civisme moo ko waral, ñoom it dem nañ ci 18,1%. Ñi wax ne it ñàkk transparence ci buur nu muy saytoo liggéey bi, ñooñu dem na ci 9,1% ila axiri yi. Ay secteur bu nekk ak la nga xam moom lañ jàpp ne moo waral ger gi. Waaye ci gëpp yëpp solo mooy li nga xam ne moom la 72% wax virgule 8, te mooy jikkoy yàqu yi. Kon gis nga amaana kon sax lekk yu lewut yi su boobaa, ndax amaana kii lekk ger waxtu wu nekk du mën a bàyyi ger, du mën a gaay bàyyi ger. Kii lekk aale carte waxtu wu nekk du mën a bàyyi carte, amaana mu demee noonu. Ñu xaw a tënk ci wàllu li ñëpp bokk, muy bien mal acquis, traite de bien mal acquis. Kooku buñ demee ci droit da koy teqaleeg lan mooy sàcc. Day wax ne traite de bien mal acquis mooy alal joo xam ne dañ koo jox ndawal buur, ndawal buur dañ ko cay liggéeyloo, mu war koo waññi wala mu war koo sàmm wala mu war koo dajale wala mu war koo financer fi barab. Moom ndawal buur ñu jox ko ko, nga xam kon alalu ñëpp la, mu fab ko def ko ci moomeelu boppam. Dañ ne kooku mooy moom lañuy wax Fab bien malaki mooy fab alal yu ñëpp bokk. Kon wala waaye la joo xam ne tey jii boo dikkee ci barab bi, impôt bi nga jox ko waa ji, wala nga jox ko juuti bi wala patente bi, wala nga jox ko daal benn wartif boo xam da nga ko war a jox, moom la buur di liggéeyloo. Saa boo ko xasee bi jox ba mu téye ko, wax nañ ne dugg na ci alali buur. Kooku léegi mi ngi ci alali ji ñëpp bokk. Moom moomu nag su ko génnee ci moomeelu buur def ko ci compte boppam, kooku moo tudd nag tur woowu ñuy wax fab li ñëpp bokk. Kooku nag moom la ñuy wax ba tey yongu. Alquran di wax ne wa man yaxlul yati bi ma xalla yawma alqiyaama. Képp ko yongu dara loo xam ne ñëpp dañ koo bokk, nga fexe ba fab ca moomeele ko sa bopp, ku ko def yawma alqiyaamati akbar, la nga yongoon danga ko indi. Am na benn xissa bu raglu boo xam ne benn kenn ci gone yi nekkoon sallallahu alayhi wa sallam di ab saxaabi, màggal tur yi moo tax ak jëf jim jëf moo tax ma wax ni ñu ko wax rek, day wax ne xulaamu rasulillahi ak goneem ñu koy wax Rifaa ibnu Zeyd. Rifaa ibnu Zeyd, Rifaa ibnu Zeyd dafa dem ci jamonoy xareb Xaybar. Xareb Xaybar di xare boo xam ne la ca jullit ñi kooboo ay bagage la, la ca ëpp ay bagage la, ay yéreeg ay bagage, ay matériel. Wax nañ ne mu fab ca benn abbaaya denc ko, denc ko. Waaye ba mu demee ci cummikoom, ba mu demee ci cummikoom, foofee lañ ko dóor ak fett. Xëy na day fett gu mooy, waaye fett googu ca la deewee. Ba mu faatoo lañu saxaaba yi ndeysaan ñee ko ni yaa rasulallahi hani an lahu bi shahaada, yow ki Yàlla yónni, kii de ñu ngi koy ndokkeel ci nii mu shahida, nii mu deewee ci yoonu Yàlla. Rasulullahi lu mu wax? Kalla walladi nafsu Muhammadin bi yadi inna shamlata taltahibu alayhi naaran. Biñ ne kii de ñu ngi la ciy ndokkeel ndax shahid la ci yoon Yàlla, mu ne mukk, giñ naa ci ki nga xam ne bakkanu Muhammad mi ngi ci loxo mu Yàlla suñu borom, giñ naa ci moom ne abbaaya ba mu faboon dana takk ci kawam ne safara, ndax ma ngi ko fabee ca xare ba, te it lam tusibha al maghasim, kenn séddalewu ko. Loolu mooy yonk, mooy fab lu ñëpp bokk te séddoo guñ ko, mu nekk ci moomeelu buur, moomeelu buur, yow nga fab ko def ko ci sa moomeel. Kooku la ñuy wax bii malaki, fab alal ju ñëpp bokk. Jamono bi nag xam ngeen ni ñu ngi ci mbooyaam, coow laa ngi jib fu nekk. Wax dañ ne 87 dossiers bi ngi ci kaw taabalu procureur ci pôle financier ak judiciaire. 87 dossiers ñuy enquêté ci toll ci 167 jëmm yoo xam ñu ngi leen topp ci enquête, di leen topp ay milliards yoo xam ne kenn xamagul fu mu yem. Waaye duñu ci sori ndax comme que mi ngi ci loxo yoon, mi ngi ci liggéey, xamaguñ lu ci xew. Et ñi ci des it ñu ko ca làng ga ca des, coow lii ne kumb ne wuru ci pénc mi, kooku dañ ci rek maandu te yem ci foofu. Waaye daal yongu alal daal moom mi ngi noonu, moom baaxut. Te it mi ngi am ci suñum réew, bis bu nga dégg ay milliards. Li ngay dégg daanaka da lay xaw a jaaxal. Ay milliards ngay dégg, ay millions kenn diggatu ko, benn kenn diggatu ko, ay milliards ngay dégg. Kon xew-xew la boo xam ne événement wu réew mi ne daal ñu ngi ci. Bokk yi, ana alal ju xaraam ban jeexital la am ci jëmm ji? Bokk na ci day jeexit bi ci gën a rëy mooy ñaanam suñ borom du ko nangu. Ñaanam suñ borom du ko nangu. Saraxam suñ borom du ko nangu.
Jëfam ju baax suñu borom di ko nangu. Barkeb alalam suñu borom doo ci génne barke. Am na sax ñu ci boole njabootam, boole ci maanaam fu mu fekk yaramam day dee, du sawar ci jaamu Yàlla. Boole ci ba tey foo ko fekk ak xërëm, moom borom alal ju lewut ci di ko lekk, ak xërëm ci wut alal day yokk. Bokk ci suñu borom dina ko nattoo ay feebari xol yi de wax nañ ne ay jeexit la yoo xam ne alal ju léew dana ko bàyyi ci jëmm ci. Bu ci nekk am na faram fàcce, waaye ñu jël ci benn rek, te mooy li ñu wax ne suñ borom du nangu ñaanam. Abu Hurayra radiallahu anhu dafa solo xadis wax ne Yonent bi nee na: inna Allaha taala tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba, wa inna Allaha amara almuminin bima amara bihi almursalin. Dafa ne Yàlla suñ borom ku set la, ku sell la, ku teey la, ba tax du nangu lu dul jëf ju teey. Wax ne it Yàlla suñ borom moo wax ne lim digal jullit ñi mooy lim digaloon yonent yi, te mooy yaa ayyuha rusulu kulu min altayibaati wa amalu saaliha. Yàlla suñu borom dafa waxoon yonent yi leen, yonent yi ñooy tànneefu nit ñi nga xam ne ñoo war a yar nit ñi. Ci ñoom la tàmbalee, mu ne leen: yéen yonent yi, lekk leen lu teey ngeen di jëf-jëf ju baax. Waxaat fi leen: yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayibaati ma razaqnaakum. Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, lekk leen ci li ma leen wërsëgal lu teey, ci li ma leen wërsëgal. Kon mu wax ne suñu borom lim digal yonent yi ci fàggu lu teey di ko lekk ndax ñuy mën a jëf-jëf lu teey, loolu it la digal jullit ñi leen topp nañuy fàggu lu teey di ko lekk ndax ñuy mën a jëf lu teey. Daal di joxe misaal: summa zakara rajul yutiilu safar ash'asa aghbar yamuddu yadahu ila alsama ya rabbi ya rabbi, wa mat'amuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa xuziya bil xaraam fa ana yustajabu lah. Yonent bi joxe misaal ci waaj yoo xam ne nañ ko bàyyi xel bu baax. Waaj ndeysaan day tukki. Xam nga tukki dafa metti, tukki bu yàgg. Abaa day tukki di aji, wala muy tukki umra ji, wala muy tukki sàkku xam-xam, wala muy tukki di muudu muudu di wuti wërsëg. Waaye ku yàgg tukki la, ku tumranke la kon. Te day tukki kat, du'aul musaafir lu ñu yaakaar ak nangu la. Ab tukki kat ak nangoom ak ñaanam suñu borom dana ko nangu. Kon kii yàggal na tukki, tukki bi ànd nag tumuranke, ndax gis nga ni mi ngi fagg, bopp baa ngi jaxasoo, karaw gi tasaaroo, pind nga ko wër fenn fu nekk, nga xam ne kii ko tumuranke la ci tukkeem bii. Tumuranke ci bopp na waral suñ borom di nangu ñaanu ab jaam. Aman yujibul mutarra iza daa wa yakshifu suu. Waaye gis nga moom tumuranke la kon ci faggam gi ak sa ak yéreem yi ak boppam bu jaxasoo bi. Ma nga tàllal loxo Yàlla, yëkkati ay loxo, xeetu toroxlu la ci ñaan. Ma nga naan: yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, di ñaan Yàlla sama borom, sama borom, di ko ñaan rek. Waaye Rasulullahi nee na ànd ak tumrankeem yi mu boole, nga xam ne benn bu ci nekk war naa tax suñu borom nangu ñaanam. La muy lekk dafa xaraam, la mu sol dafa xaraam, la mu naan dafa xaraam. Kooku kañ la Yàlla di nangu ñaanam kon? Wa xuzi bil xaraam, ñu wax sax ne amaa sax ba muy gone lañ ko dundale lu xaraam la. Kon gis nga, te noonu mu demee ci ñaan gi suñ borom du ko nangu, ab saraxamit du ko nangu. Ahadis yi ñëw nañ ci ak yi ci des yëpp ma tudd ko. Bu ñëwee ci jeexit yi, ma tëje ko waxtaan wi. Bokk yi, alal ju xaraam ju mel ne ger mi ñu doon wax, wala fab li ñëpp bokk, ay jeexitam day bokk da ci da yàq jikko yi ci askan bi. Ci nan ku nekk ci koñ wala dëkk, jékki-jékki rek lu gaaw nga am lu ne gàññ. Yow yaa ngi xiirtal nit ñi ci ñu wuti lu ne gàññ, ndax day yokk ci ñu ak xiirte, ñu di la ko ñee.
Kenn ku nekk defe ne kon nag léegi wu am lu ne gàññi moom mën naa nekk, ndax yow mii ni nga ko amee. Gis nga kon ma nga yàq jikko ya, ma nga yàq jikko ya. Bi des mooy xeetu yi nga xam ne mooy xeetu carte ak xeetu wuri ak xeetu ger yi ak fépp yoo moomut, day waral nit ki dootu fonk li ñuy wax compétence ci ab xam-xam wala compétence ci man-man. Bu fekkee ne sa xam-xam moo la war a may nangam wala sa man-man moo la war a may nangam, te am yeneen pexe yoo mën a jaar ba am ko, kon yooya day tax nit ñi dootuñ ko fonk, dootuñu fonk wut xam-xam ngir amee ci dara, dootuñu fonk ngir am man-man ngir amee ci dara. Ay pexe la ñuy gëm. Moo tax ngay faral digg naan duñ ko liggéey, dañ koy lijjanti. Bokk na ci li muy yàq, dafa am valeur u al qiyam, qiyamul kasbul xalaal, fàggulu dagan. Fàggulu dagan ay valeur am mooy nga amuk doylu, dellu sa pas-pas dëgëral ko ñu sam suñ boroom. Nit ki bunta am lu dul wërsëgam, nga rafetal sa sàkku. Valeur yooyu lii nga xam ne mooy ger ak fab yi fi lu ñëpp bokk, da koy dindi ci doomi aadama yi. Nga xam dootuñu wute soga, dootuñu wute seen sago, te it seen pas-pas ci wërsëg suñ borom natt na ko, noppi na ca, kooku day daal di yoxam. Kon dana yàq pas-pas ci wet googu. Ba noppi it dina yàq wàllu administration, parce que bu fekkee ne ki fi nekk da nga koo jox dara lu duun, mu nangu def ci poche am di la defal li nga bëgg, loolu day moom day dem ba dootu ko bàyyi. Te keneen ku ko gisit gis ko mu yor alal ji ne gàññ ngir loolu, moom it mën na koo roy. Su boobaa administration mi nga xam daa am ay règles yu mu war a liggéeyee, les règles yu maandu, day mujj règles yooyu dootuñu ko appliquer, lépp di dox ci fétal ak mbooy gi. Te li danger mooy tey jii bu ñu ne woon tey jii projet bii muy projet bu rëy boo xam ne alal ju baree koy defar, ñi koy liggéeylu def appel d'offre, entreprise yëpp ñëw indi seeni dépôt, ñu xool ana kan moo ko ci gën a yeyoo. Yow nga jaar fee jox ñi nga xam ne ñooy kilifa yi alal, te yow sax bu doon ci yoon yow yeyoo woo gañe ko, waaye la nga joxe tax na jox la ko, sa matériel matut, sa xam-xam matut, amaa sa qualité it, sa qualité liggéey matut. Loola bu ñu ko defaree ba noppi, na doon ab pont, na doon ab dispensaire, na doon ab école, na doon jàkk, na doon leneen, ña koy jariñoo yaa ngi leen di lor, ndax la mu war a du ko diire, te amaana qualité ba àgg da ca, risque yi mi ngi ci. Kon gis nga yàq na administration. Bu saxee day dem ba nga xam ne administration dootu respecté ay règles ci dara. Mën naa yàq ba tey justice bi, ndax ger ak yor alal joo moomut di ko pasar pasaree mën naa tax nga am kàttanuk accès ci attekat yi, di leen defal loo xam ne dina waral nit dina tooñ ba noppi ñu jox ko dëgg, nit ki set ba noppi ñu condamné ko. Loolu lu doy waar la, te lii mën na ko indi ci am réew. Bi des mën naa yàq économique bi, ndax alal ji nga xam ñëpp ko bokk, ñu préparé ci ay projet, nga ne ko doon ñett yóbbu ko, projet yëpp taxaw. Bu dee hôpital du àgg ñu faju ca, bu dee jàngukaay du àgg ñu jàng ca, ak leneen luñ ci bu doon ay tool dootuñu ko defar ngir dara meññ ca. Kon gis nga day indi secteur développement bi day arrêté, ndax kuñ jox ku ne alal ngir nga def ko ca lañ la jox nga téye ko du ca dem. Loola luy mën a gàllankoor am réew la. Lu mu juraat loola mooy ñàkk gi day gën a yàqu, ñàkk gi day gën a yokku, ñàkkum liggéey mi gën a yokku, parce que ci projet yooyu ci la nit ñi di amee liggéey, ci la ñuy koomoo. Te bu fekkee ne duñ ci investir dara, duñ ci investir, du ci ak su boobaa ñàkk gi di gën a yokku ci xeet bi. Ñu teg ci sax ba ci banque yi dañuy daanu, banque yi dañuy iflaas, ndax alal yu léwut yi nga xam ne ay milliards yu def ko ci banque, léeg-léeg dañuy jékki-jékki rek rocci ko ngir di ko rawale yóbbu ko bitim réew. Banque bi ci boppam dootoo alal, ña fa doon di déposer seeni alal dootu ñu fa fekk dara, ñu dëkk jàmbat. Nga xam banque yu bari dañu tëj ngir blanchiment d'argent ak yu mel noonu. Bi ci des mooy maanaam dina waral état ci boppam na sax, ndax état bu fekkee li ko war ci xeet wi ci faj aajoom, taxawu ko ci ay soxlaam, sécuriser ko, aar ko, État bëggatu ko ci aw xeetam, xeet wi day wulli ko, day mujj xeeb ko, du ko jox gëddaam. Soo waxee ñu ne ñëpp a yem, seen bopp dong lañ fi nekkal. État day mujj bu diglee kenn du ko def, bu ayee kenn du ko bàyyi, kenn du ko jox respect. Su boobaa dootu am xëy ba ci bëtu ñim yilif. Loolu mooy dem ba indi ay frustration ci ñoom, muy indi ay féttéerlu, di indi ay fipp. Su ko defee nag kon mu jur lu mu jur te mooy jàmm jeex, ay dal di dikk, jàmm dal di jeex, fitna dal di dikk. Su ko defee su boobaa nag mbooleem xeetu wutin yëpp day daal di diggu dugg. Moo tax li borom bi waxoon ne yaa ayuha alladina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlam, di ñeenti yëf, dina leen jural ñeenti yëf. Innama yuridu sheytaan an yuqia baynakum al adawata, noonu wal bagda ak bañante, yasuddakum an zikrillah, dox seen diggante tudd Yàlla, wa ani salaa, dox seen diggante julli. Su boobaa nag réew mépp di ay jal-jal, di ak fippu, di am njàmbat, di xuloo ak xeexoo, di musiba. Te loolu day moom lañ suñu borom doon bañal ba tax mu digal nu teg nu ci yoonu ñu organiser alal yi. Ma tëje benn tomb rek, mooy wàllu carte gi. Carte gi moom li muy yàq kenn xamul nu mu toll, waaye li muy yàq ci kii carte fii ne xale yi lu bari ñoom jàng bàyyi nañ am njàng, parce que concentré dañ ñi koy def dañuy wax ne da ngay dem yàgg da ngay am idman. Idman mooy maanaam ni sàngara def, iyaazu billah, wala pun di ko def, nga xam da ngay dem dootoo ko mën a bàyyi. Carte gi noonu lay dem, day dem ba nga boo nelawee moom ngay gént, foo toogoon ci mbooloo di waxtaan sax sa xalaat, say xalaat moom lay ci lay liggéey, nga di ko càmbar. Foo toll yaa ngi xool match yi fa mu toll, nga xam daanaka dootoo fi nekk. Muy benn mu di la indil perte, li nga am mën ngaa dem ba dépensé ko ba mu jeex ngay leb, nga xam ne alali kër gi mën ngaa fa fab dépense yi def ko ci, kon day tas kër. Mën naa dem ba indil la sax sa xol jeex tàng, dugal la ci ay crise. Fii da am ñoo xam ne dañuy dem ba àgg ci dañuy dof. Demee ci réew yu mag yi am na hôpitaux yoo xam ne ñooñu lañ fa yóbbu, nga xam ne carte moo leen koy def, ñi ñi di xaru. Kon gis nga carte moom it jeexit yi muy def yoo xam ne moom moo koy def moom ci jëmm ci. Kon mbokk yi, li des ci li ñu waajal des na, waaye waxtu wi mi ngi dem. Kon ñu ngi taxawlu foofu di jégalu bu baax, ñaan suñu borom lu ñu fi wax jëmmam ji rek a tax, te suñu borom jariñ ñu ci, di jégalu bu baax bu fekkee am nañu gàttañ lu ci leeral gi ak jottali gi. Bu ñu ko waat di ndokkeel baax, di sant ak a ñaanal daairatu Muqaddamatul Xidma. Kon di yem foofu, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw kay, jërëjëf Serigne Moustapha. Defe naa mbokk yi am nañ lu kawe njort ci thème bi nga xam ne moom lañu la joxoon ngir nga fàttalante ko ak mbokk taalibe yi. Yaakaar nañ itam jooxe gi mat na sëkk ci gën gaa mati anam, ndax fees na dell ak ay maraaji comme ni nga xamee ne noonu lañ ko seetloo, moo xam muy maraaji diini wala yeneen maraaji yoo xam ne ci yeneen wàll la aju. Te itam defe naa ne jegeel nga ko ba mu jege lool dégguk mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi, wala ñi nga xam ne sax kàddu yi dina yegg ci ñoom jaaree ko ci jumtukaay yu tasu xabaar yi. Muy waxtaan woo xam ne itam bu fees dell la ak ay njariñ, comme ni ngeen ko xamee. Mel na ni ci njalbeen gi rek sëriñ bi fàttali nañu bu baax a baax cosaan li nga xam ne nit ki da ko cosaanul bëgg alal gi nekk ci doomu aadama, nga xam ne dañ ko koo mooñaale. Loolu def naa leer na lool ci waxtaan wi. Waaye relation bi nga xam ne moo am ci diggante aw amiin, aw fàgguwiin ak doomu aadama bi li muy jëf gannaaw loolu ak ay jikkoom, te mu xaw koo tëjewaat waxtaan wi, ba ci sax relation bi nga xam ne moo am ci diggante aw fàgguwiin ak pas-pasu doomu aadama bi ci boppam, ci mu tudd ci xadis boobu mu ci tudd, nga xam ne nit ki faaw rek wërsëgam dina jot ak lu mën a xew. Kon day mel ne am na yenn fàgguwiin yoo xam ne bu ci duggee rek day mel ne day xaw a sikk ci pas-pas bi nga xam ne war na pas-pasu diineem bi nga xam ne moo ànd ak boppam, te mooy rek mu nekk ci li mu war a nekk, te xam ne li ci def suñu boroom fàggu na ko, te lim ci war a jot incha allahu dina ci jot. Sëñ Moustapha itam yaatal na lool ci xeeti alal yi nga xam ne yu lewut la. Defe naa loolu moom Daanaka xaw naa tudd mboolem rek lu ay yëngu, lu nit di yëngu rek, ne amin wulewut mën na faa am, te mën naa am ay danger wala ay xutura yu ci ne. Tudd na lu mel ne riba, nga xam ne boo xoolee bari na lool ay entreprise yoo xam ne seenub yëngu daanaka ci loolu rek la jëm, ci riba rek ak lu koy tasaare. Tudd na carte yi nga xam ne moom itam ay entreprise yu baree bari la ci àdduna bi léegi, façon bu ci ne wala xeet wu ne, xeetu carte bu ne itam am, ba ci fëkk alalu nit ñi, wàllu ger nga xam ne dafa fees dell, defe naa tudd na ci ay pourcentage yoo xam ne yu yaatu la, ba ci wàllu rax ci am commerce lu ci bokkut, loolu itam fees fi dell, jaay mbir tudde ko tur woo xam ne doonu ko original la, lu mel ne itam xeetu rax gi ñuy rax wenn jumtukaay yi lu mel ne courant yeeg yi ci aju, yooyu yëpp tudd na ko, tudde ko alal ju lewut wala boog dugal ko ci catégorie boobu. Loolu nag su ci duggee day tax day attirer attention wu jullit bi, mu xam ne kat yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne am na ay danger yu ci nekk ci ab jullit bu ko dee jëfandikoo. Te bu fekkee ne rek dañ ko dugal ci alal ju lewut, ñu jàpp ne bokk na ci jeexiti jëfandikoo alal ju lewut, ñaanu jullit bi dootuñ ko nangoo, te ab jullit amul lu dul ñaanam. Ab jullit moom, qul ma ya'ba'u bikum rabbi lawla du'aukum, loolu jullit bi ñaan rek mooy li suñu borom di xool ci moom, dayob toroxloom la muy ñaan. Bu yeggee ci ñaan nga suñu borom dootu ko nangu nag, day mujj doon jafe-jafe, ndax day mel ne leneen mënu cee topp lu baax. Kon loolu rek defe naa buñ ci yamoon ne jeexit la joo xam ne alal ju lewut da koy def, mooy day dem ba tëj buntub ñaanam, buntub nangu ñaanam. Loolu rek bu ci yemoon defe naa mu doy sëkk. Te itam bu boobaa lépp luñ xam ne alal ju lewut la day jot ñu sori ko suñ kamtulaay kattan. Mu dolli ci nag lim ci dolli yoo xam ne yu ñuy gis la moom, mooy lu mel ni ñàkk barke ci alal yi. Mi ngi tudd léegi ne léegi li lim yi ñuy dégg ay at ci gannaaw, boo kenn xal doo ko dégg sax, li ngay dégg lu ndaw a ndaw li muy man ngir barke bi nga xam ne moom la ci suñu borom di def. Loolu daa mel ne day xaw a denc alal yi léegi. Kon dañuy mën a xaw a daanaka rafet ñaaw njort ci ne tasaaroog alal ju lewut xëy na moo def alal yi dem ba ñàkk barke gi yegg fi mu yegg. Tudd ci itam tàyyeel ci liggéey ak ci topp Yàlla, tàyyeel ci liggéey ak ci jaamu Yàlla. Loolu itam ay feebar la yoo xam ne léeg-léeg mu fees dell ci société bi. Defe naa bi muy tudd jàngoro yi société bi, tudd na bu baax jikko yi ni ñuy delloo gannaaw jikko yu baax yi, nga xam ne bëgg alal gi yegg na ci rey sa mbokkum jullit léegi nangu alalam. Daanaka bis bu set nga dégg ko, da nga koy dégg ci di ko dégg xabaar yi ku koy topp, bis bu set rek nga dégg ku ñu rey, te lenn rek moo tax ñu rey ko, nangu alal ji mu yore. Te ñu xam ne loolu rek rey ab jullit tay ko rek, suñ borom sawara la ci tëkkoo, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannam. Kon bu yamoon ci boobu rek itam ne mën naa am jeexit ju toll noonu, xër gi ak bëgg gi mën nañoo yóbbu ci loolu rek. Te gis nañ ne jeexit jooju moom mi ngi koy jur bu baax a baax fi mu ne ci société bi. Waxtu wu ne nga dégg rey yu bari yi, faagaagal yu bari yi, agression yu bari yi, da ngay te yi ko waral weesuwut nangu li nekk ci loxoy nit ñi. Daanaka li ko waral weesuwut loolu, ñàkk sécurité bu metti bi nga xam ne ñu ngi koy tudd, lenn rek moo ko waral mooy nangu li nekk ci loxoy nit ñi. Kon alal ju lewut jooju lu muy gën a tasaaroo day mel ne yooyu di gën a tasaaroo. Loolu def naa feeñ na lool ci biir waxtaan wi. Waaye li ci bi mu ci tëjee te muy lu ñuy gën a seetlu mooy tàyyeel goo xam ne ndaw ñi dañ koy tàyyeel ci sàkku xam-xam ak sàkku alal ju dagan. Nga xam ne day dem ba daanaka koo gis am njàngam yàqu, lu ci gën a bari bëgg am alal ju teew ju tembare moo koy faral di waral. Te amin woo itam dañ ko yàkkamti, duñ ko nangoo xaarate jaare ko fañ ko daan baaxoo di jaare, te mooy valeur yi nga xam ne moo ànd ak am, moo ànd ak alal, te mooy sa faggu ko fagg win wu lew. Nga xam ne loolu rek ak jaamu Yàlla la goo xam ne li ci nekk ci aw yiw kenn xamul nu mu toll. Wut alal wutin wu lew day dem ba société bi loola xaw faa jeex. Te loolu itam mel na ne lu ñuy seetlu la ci société bi nga xam ne moom la ñu nekk, mooy nit ñëpp yàkkamti. Loolu itam di dem ba jur rek nit ñi dañuy dool ñàkk gi day gën a jëm kanam. Dañuy defe ne alal ji dañuy tudd ay lim muy bari, waaye nit ñi dañuy gën a ñàkk. Loolu itam defe naa ne suñu réew mii réew la moo xam ne Jeexit juñ fi gis la. Ay benn benn yoo xam ne moom dinañu jël la nit ña bokkoon, mooy li muy tudd ba léegi di ko wax yong la nit ña bokkoon, jël ko aaki moo ko ñoom. Bu ko defee ñeneen ña ca des ñëpp seen àq ne woon ca ñoom duñ ca jot, te ñoom ña ko aaki moo duñ ko jariñoo, ndax suñu borom day rot ci barke bi. Loolu nag muy doon loo xam ne dëgg dëgg jafe-jafe la ci am réew, te mel na ne jeexiti alal yu lewut yi nga xam ne mooy tasaaroo mën nañoo jort ne mooy indi loolu. Xam naa li mu waajaloon comme ni mu ko waxee bari na, tem la itam boo xam ne yaatu na, waaye waxtu wi du nu may wala boog mayu ko woon mu yeggale ko na mu ko bëggoon a yeggale, waaye lii ci jot a sotti ko rek yaatu na yaatu yin boo xam ne dafa ragal nañ, rafet nañ njort ci ne ñi ko doon dégg jariñoo nañ ko bu baax a baax si Moustapha. Kon mbokki daayira bi ñu ngi lay santaat bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nga ko, ak wuy si gi nga xam ne wuy si nga ko, ak jooxe gi nga xam ne itam jooxe nga ko li nga xam ne moom lañ doon xaar ci yow. Bu ko defee di tëje rek sant ñi nga xam ne ñooy daayira bi ak chaîne bi nga xam ne mooy chaîne officielle bu daayira bi te mooy MKTV, ak mboolem taskatu xabaar yi nga xam ne ñoo doon gunge jataay bi ci anam bu am solo gi ñu ko doon defee. Di yëgle rek ne kon suba ak jàmm incha allah ci waxtu wi nga xam ne moom lañ tàmbali woon tey ci ginnaaw tàkkusaan, thème bi ñuy waxtaane mooy saxaaba yi ñooy suñuy bàyyi ci diine, saxaaba yi ñooy suñu bàyyi ci diine. Loolu nag Sëriñ Abo Mbàkke moom Sëriñ Bas Moor moom moo koy def incha allah. Kon muy thème bu am solo, ñu ci wowaat mbokk yépp, di santaat suñu borom bu baax a baax ci may gi mu nu may ñu yeggale. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.